Sidi, ñu ngi la fekk nga janoo géej bi, mel ni koo xam ne dafa xaw a am njàqare. Da nga bokkoon ci jeunes yi doon xaar pour Kounkandé xar géej gi wala?
Kounkandé bi ba déggee loolu tag ma ni loolu c'est impossible ci biir dëkk bi nii. Kounkandé, ñi ko gën a foor, ñu ko gën a am xamam fuuf, jaar nañ fi, xaruñu géej, defuñu géej dara. Wala moom dafa bëgg a wax ne boog ab yonente la di gën a bëggaay. Ah, man boog looloo ma jaaxal ci affaire bi. Affaire bi daal dañoo xamul ndax état da ci ànd wala état moo leen di pousser ñuy def lii, wala kenn xamul lan la. Kounkandé bu doon man la tey, ban bu fekkoon homme armé la wala chefu armé la ci armée bi, Kounkandé du fanaan këram tey. Genre gars yi lu ñuy def nii dafa yomb. Bu ñu defee seen affaire yi nii, ñu bàyyi leen ñu vi dundaat ci dëkk bi nice. Kii lu ma doonoon ko foor ci dëkk bi, dama koy teg lu metti pour keneen bu ko defaatee mu xam ni lii dina ma ci fekk. Mais Sénégal daal, ku ñëw rek def say bêtise ba pare dem sa yoon. Instant bi dëkk bi yëpp xale yi ndaw ndawaan yi sax Kounkandé, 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 Kounkandé dafa yëpp askan wi.
Man état bi lancé bi ba koy lancé, xam nga lan la? Ñoom nañ jël Sénégalais yi, ñu teg leen si ay conditions, ñu bañ a nax nit ñi. Gis nga gars yi, xam nga la moo ñuy sonal Sénégal? Chaque jour ak programme bi ñuy indil, ñuy def seen i affaire. Tey jamono yi la passé, ñu ngi indil Ousmane Sonko, Adji Sarr, yàqal ñu, ñu pare si loolu, pare ñu indil ñu Kounkandé na day xar géej gi. Instant bi xam nga lan la? Man jeunesse bi laay lancé quoi, nañ jël seen bopp ubbi ko dem liggéey, ñu xalaat leneen, pas toog di commentaire si ay Kounkandé yi. Dañ leen di tardel ndax yooyu amul. Man gëwuma ko quoi. Gis nga nit loo gëm dara mën la si gindi. Ñooñu chaque jour seen i dóor la ñuy yore di ut li ñuy gagné. Ñun jeunesse bi nag buñ jógul jéem a liggéey xool ëllëg, non dañuy sonn quoi. Sénégal looloo ñu tardel. Ñëpp ñu ngi avancé, waaye ñun Sénégal xam nga am na suñu problème, toog benn programme ñëw te da ngay ñëw indi benn bës ma toppala si, ñu nekk si détail cooli na cour te amul benn sens. Buy gagné yow yaa siy gagné quoi, say vie yi ngay am di gagné. Ñun la lañ siy gagné? Dara. Toog commentaire, saaga, indi fii coow, loolu moo weesu si dëkk bi.
Non, xalaatuma ko woon sax. Xalaat loolu mënta ne. Loolu moom da koy wax nii rek, mais moom xam na ne sax manul ne loolu. Tooguma sax ba koy xalaat wala nit ku normal toog nii di xalaat loolu ne moom mën na xar géej gi. Waaw, loolu moom mënta ne. Comme réew mi actuellement fi mu toll nii, bon, caaxaan yi dafa ëpp doole lépp. Te yéen par exemple journalistes yi ak télévision yi ak peut-être internet comme niñ koy waxee, dafa jouer rôle bu mag si fii réew mi toll nii. Comprends nga li ma la? Ñoom d'une part booy seet yii yëpp ñoom ñoo koy yóbbu foofu, parce que ñoom ñooy fekkal ku lu dul dara wala ku dul dara, ah, ñu jëndal jël ko indil ko riir woo xamee ne nii nit ñi sax duutuñ amati jàmm, kenn du mën a tee toog ba xalaat wala nangam nangam. Fii réew mi tollu daal wala jëf yooyu di am noonu, lii ko gën a yokk mooy journaliste yi ak télévision yi ak internet ñoo ko gën a yokk.
Yow daa mel ni Paris nga xaaroon, Paris nga waajoon pour dem.
Paris laa waajoon man moom. Bu nekkoon na xaroon na géej gi moom, ku noonu lu métti métti yi daa maay Paris. Waaw, sama mission moom dugg Paris rek. Waaw, dugg Paris. Non, damay dugg Paris toog Paris kay. Bu ma fa xasee dugg moom, ku noonu damay toog liggéey sama liggéey, parce que Sénégal mooy loolu.
Waaye léegi dugg Paris sans visa aussi, est-ce que xel nangu na?
Sans visa, ndax xel nangu na ko? Non, xel na waaw, comme que am naa yoon moo ko mën naa fi jaar pour dugg. Man loolu laa jàpp rek, damay man moom naa dem ba dugg rek, ba dugg Paris. Bu ma demee ba war a ñib si waat si lay lijjantiwaat sama kii. Mais comme que yoon bi moom xar nañ ko moom, géej gi xar nañ ko, ah, xam naa yaakaar ne war naa si mën a jaar jàll. Waaw, loolu daal.
Ñu jàll ci question yu sérieuse, parce que tey Kounkandé, buzz bi mu am, Kounkandé, la personne de Kounkandé elle seule, est-ce que mënoon na ko? Est-ce que Kounkandé amul ñu nekkoon ginnaaw aussi pour un peu détourner les Sénégalais ci yenn?
Waaw, loolu laa yaakaar rek. Man dama jàpp ne maanaam am na ñu nekk si gannaawam ñoo xam ne war nañ mën a taxaw di waxan moom. Mais Kounkandé bu taxawee ne moom day xar géej gi, hein, loolu xel war koo mën a nangu sax, parce que am na sëriñ yu ko gën a kii. Te ku taxaw na man damay xar géej gi, gisoo ko fi. Kon moom bu taxawee ne moom day xar géej gi, hein, loolu moom bu koy wax day lëndëmal xel nit ñi rek. Mais nekk na loo xam ne nii nekk loo xam ne mun nit doomu aadama war na ko mën a dégg sax di ko gëm.
Non, bu xaroon géej gi du ma génn Sénégal, fii lay toog.
Doo doxantu ba Tamba, jaar Kaolack, Fatick, xam nga, def tour du Sénégal occasion?
Non, tour du Sénégal su ma ko bëgg def, mën naa koy def sans ñu xar géej. Mais man xam naa ne te ñeme naa koy waat ba Kounkandé waxee lu xam naa ne nekkul dëgg bëggoon. Mais comme que Sénégal yi duñ nit. Te Lii rek wane na ne ñun amuñ ambition daal, amuñ objectif daal, ndax depuis 2 mois ngi nii jeunes yi ñu ngi concentré wu si Kounkandé, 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 au lieu que ñu dem liggéey wala tal leneen, topp Kounkandé, Kounkandé. Dama ne loolu ñàkk fayda la, te temps bu ñu jël ci def ko ci Kounkandé, bu ñu ko defoon ci leneen, war nañu romb fii nii.
Xaaroo woon aussi Kounkandé xar géej gi, mais Kounkandé aussi lancé na benn message boo xam ne il faut que ñu bàyyi ci xel, parce que nee na mentalité sénégalais yi des na. En terme clair, seen intelligence des na. Est-ce que jotul aussi jeunes yi wala yenn sénégalais yi ñu focus si nga débat yi nga xam ne c'est important, pas que ci ay futilité wala doon benn suiveur?
Non, loolu sax xam nga am na ñoo xamante ni dañoo direct, lépp lu ñu wax rek dañ koy def. Comme ça yow boo directé woon tey nga ni ma ni la comme ça yow nga jàppe ma comme sa bopp daal, loo wax dañ koy def. Man aussi su ma waxee yow da ngay jàppe ni man dinaa ko def. Affaire bi mu ngi noonu rek. Mais man mosuma dugal sama bopp ni Kounkandé dina xar géej gi laa la wax. Lii moom c'est impossible, moom mënul ne. Bu xaree géej gi ñu xam ni kon ni ab yonent la, je pense benn Yàlla yonent yi mu yoon yëpp kenn kenn ni rek moo ci xar géej, je pense. Voilà, kon boog yonent Yàlla Moussa boog. Kon boog ana Kounkandé fan lay xaree géej gi? Bu fekkee ab yonent la rek nañu tegal leer mu leer nañ. Kounkandé état bi gars yi nañ dem jëli ko tëj ko ràpp ci kaso bi, mu ni li nga def nii foo ko teg, sinon keneen day ñëwaat ma naan dinaa xar asamaan si, voilà.
Na teg benn sanction boo xamante ne ku fi def loo xamante ne lii ñu voté ko assemblée tëj la, bu ñu la tëjee benn 2 ans wala benn 3 ans nit du ko defati. Tey man Baye Gorgui damay ut buzz, ñëw taxaw jël sama téléphone filmé wax lu ma neex ci état bi mu doon buzz, après du ma am benn problème. Keneen ñëw defaat ka doo si am benn problème ba kaña.
Waaw, loolu d'une part état am na si parti comme amu si parti daal, am na si part de responsabilité comme amu si part de responsabilité, parce que fii télé privé yi dafa bari, comprends nga li ma la wax, ak internet bi aussi. Xam nga affaire waaw côté boobu daal man gëw ma ne état kii na si daal, mais problème bi xam nga mooy lan, mooy télévision yi, xam nga seeni plateau yi wala yooyu, nañ xool nañ changer yeneen méthode daal, yeneen méthode vraiment. Mais kooku moom man tudduma nii xel, man masuma ko gis nii sax, dañuy wax nii rek parce que li muy wax xam naa ne mënul ne. Nit ñi ñoo war a yeewu yeewu am yeneen, xam nga, yeneen i gis-gis.
Buzz rek, ab buzz rek, buzz la bëggoon rek. Maanaam sénégalais moo mel noonu, da ngay bëgg buzz sax ba wax loo xamante ni yow li ngay wax ni sax yow gëmoo ko. Li ngay wax ni yow leer na li ngay wax ni ku tegoon ku ñëwoon ba si buntu géej gi noo ko xut jàllal pour moom mu dugg si biir géej gi sax wartu mën a nekk. Waxuma laa nag mu ne moom day xar géej gi jàll.
Waaw, loolu moom dama ne état bu ci nar a jël sanction tamit, man là je ne suis pas d'accord. Jeunesse bi ñoo war a xam nekk nit, population ñu nekk nit. Waaw, tant que loolu daal man d'accord ma ne état war na si mën a jël décision boo xamante ni nit ñi, comment dirais, war na ko mën a teg si ñooñu. Nit ñi daal ñoo war a nekk nit daal, waaw, am xel di xalaat, voilà.
Daan yu metti Kounkandé ay moromam, ñoom ñëpp, ñoom ñi fiy nekk di jaay Kounkandé ay Salba Ndonga, ñoom ñëpp njabarkat yi, ñoom lañ ñëpp lañ war a jël dugal tëj leen, ñu bàyyi jeunesse bi dem ubbi seen bopp liggéey. Tey yow man Yàlla dénkuma njaboot ko, amaguma doom. Tey bu dee am nga benn doom boo xamante ne bàyyi nga kër ga mu ngi téye téléphone am, concentré aussi yenn yi, yooyu lay jël def si boppam. Day dem ba école war a toog sax jàng du jàng, yooyu lay jël def si boppam, te yooyu moo war a jeex.
Parce que Kounkandé wax na ne carrément que sénégalais seen mentalité des na. Tey est-ce que jotul ñu focus ci débat yu important, bàyyi futilité yi ak aussi bàyyi yenn yu ñàkk fayda yi ñuy tardeel?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga dafa man dama mës a déglu sëñ Cheikh rab Yàlla wanhu, mas na wax ne moom dañu war a bàyyi ñu naan ku ne la nga am ngay dugge marché. Nit ku ne xam nga day Olof Njaay day wax loolu, nit ku ne li nga am nga mën a dugge marché. Waaye loolu ay wax la rek, loolu wax ju yàqu la rek. Nit ki la nga war a yóbbu marché nga war a yóbbu marché. Problème bi xam nga mooy lan? Mooy ñii dul ay nit yi dara, ah di ñi ñuy jël di leen teg ci plateau yi wala débat yu dul débat yi dara, yooyu lañ war a bàyyi. Sénégal nañ yeewu waay bàyyi yooyu. Xam nga ñoom defuñu dërëm, jotuñu. Ñi mu naan sénégalais yi seen mentalité des na, day wax lu ko neex rek.
Ñun ñi même kii siy toog di wax wala kii si ne di débat ak moom, xam na ne moom mii li muy wax manta ne. Mais fii dañ bëgg lu dul, xam nga, jël lu dul dara bëgg ko def dara daal.
Waaw, xam nga boo gisee loolu, moom si boppam moo bëggoon bës. Mais suñu toll nii lu depuis bu yàgg ba léegi mu taxaw naan damay xar géej gi ak date bi mu joxe nu mu sëree, kenn ku nekk di toog di jël sa temps, di yàq sa temps, di xaar Kounkandé. Même téléphone yi boo dugg rek ay affaire Kounkandé ngay dégg. Kounkandé maanaam bës bu mu doon wut daal, moom daal boo xoolee daanaka bës bi am na ko. Te li ko may mooy Sénégal yi bëgg ngëm-ngëm. Sénégal moo gaaw a gëm. Mais am na si loo xam ne nit war ko mën a toog rek gëm na lii nii lu war a mën a nekk la. Waaw, même booy wax am na si wax yoo xamante ni boo ko déggee rek war nga mën a xam ndax lii war na mën a nekk wala war na mën a nekk.